Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñëwaat nañu ci Ismaïla Ndiaye, ci caaxaan yi nga xamante ni moom la nekk doon layal, muy dem màggali Tuuba, ñëw war a tuub, tuubal boroomam, defu ko, am fit toog def audio bu gudd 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 ne day layal caaxaan yooyu noonu. Léegi nag kii di Cheikh Ndiaye dëgg def na ci ay leeral yu am solo, moom lañ leen bëgg a dégtal. Mbokk yi, vraiment ku déglu lii di nga xam ne Ismaïla Ndiaye ci caaxaan la nekk. Mi ngoog, moo xam mu xam ko, moo xam xamu ko, moo xam ñu wax ko ko, moo xam waxuñu ko. Waaye nag mal asaf, am na ci ñoo xamante ni nee nañ dañuy dund sunna ba pare naan dañ koy jéem a jàppal ngànt. Nit ki booy jàppal ngànt, da ngay jàppal ngànt nit koo xamante ne xamul dara, xamul dara. Al uzr mooy ngànt, boo koy jàppal da nga koy jàppal koo xamante ne xamul dara. Waaye koo xamante ni lii mu def xam na gravité bi, xam na li ci nekk lépp, ba pare nga ne da nga koy jàppal ngànt. Ban ngànt nga koy jàppal? Ngànt kay bu ñu koy jàppal mooy koo xamante ni xamul li mu def, li mu tàbbi. Mi ngoog, barakallahu fikum.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, comme ni ma leen ko waxe woon ni dinaa ñëw def aw waxtaan ci audio Imam Ismaila Ndiaye bii nga xam ni def na ko gannaaw ba mu demee ca màggalu murit ya, màggal fa ba pare. Mu mel ni bi mu ñëwee it day mel ni day dooleel bisu màggal ga, maanaam di dëggal ni màggal moom lu wér la, ba sax àgg na ci sax nag ni màggal sax ijtihaad la, doonte màggal moom biddaa la ku ne xam, waaye moom ak ijtihaad la ko def. Waaye màggal li ma ko bëgg a xamal moom ostaas moom moo ko jàppe ni loola ijtihaad la, bëgg lu moom di leen ko layale daal. Waaw, waaye ñoom ña koy def jàppewuñ màggal ijtihaad. Ma bëgg koo wax ni ko moom bis boobee mu demoon ca màggalu Tuubaa ba mu dem ca Tuubaa dem màggal ko, ànd ak muriiti Sëñ Tuubaa ya màggal ko. Yaakaar naa ni bu xamoon dëgg dëggi màggal, ka fent màggal la tax mu sos ko, koo xam ne day dund alxuraan ak sunna, di woote dëgg, di leeral njàngalem yenent ba, ëpp na mu di fa dem ba sax nag mu ñëw di ko layal nag, di leen dooleel. Xam naa ni dëgg dëgg màggal daa leerul ci boppam na ko borom taxawale ak lan mooy jubluwaay ba, ba tax mu dem fa ba noppi ñëw di ko layal wala mu di leen ko dooleel ci ustaas bu mag boo xam ni danga bokk ci ahlu sunna, ñu di la déglu, teg la fa sori ay nit yu baree bari yoo xam ni dañuy dund sunna, di la déglu, nga bëgg a ñëw di dooleel màggal, nara yàq seen pas-pas. Su fekkonte ni woon sax danga bokk ca suufi yanke ya, loolu moom umul jafe-jafe. Waaye li ngay woote woo ni borom xam-xamu ahlu sunna nga, te xale yi sunnit yu bari di la déglu, sama classe gi nga xam ni borom xam-xam yi ahlu sunna yi rek la ñuy déglu, jàpp ni lépp luñ wax rek Loola dañ ko war a jëfandikoo, ndax ñoom ñooy dund alquran ak sunna. Budul woon nag boroom xam-xam yii ñëw leeral ñu dajj sa audio bi, kon ñu baree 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 bari dañuy daal di buñ ko déglu dañu lay gëm. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, moo tax bi ma déggee boroom xam-xam yi def ak radd ci sa audio bi, ma ne ah, xaaral ma déglu ji ko, ndax kat man am naa ak mbettaange lool ci boroom xam-xamu ahlu sunna muy dem di màggali ba pare, ci ni ma déggee mbokk yi di wax mu ni day dëgëral màggal. Loolu moom musiba gënu ko rëy, te it njaaxum gu ngand la. Ba tax na kon dafa umpule dëggi dëggi màggal na ko kilifa ga taxawalee woon. Waaye su ko xamee dëgg-dëgg, kon ëpp na muy défendre bis ba banaan ijtihaad la. Te ña koy ka ko fent jàppewu ko ijtihaad, ña koy dondu yi di ko màggal jàppewuñ ko ijtihaad. Ñoom lañu gëm dëgg-dëgg mooy màggal bis la boo xam ni Yàlla moo ko digle, ci Yàlla la jóge. Ndax xawma ndax xam nga ko wala xamuloo ko, waaye bu fekkee xamoo ko woon, dama lay leeral ni la màggal ci boppam, ki fent màggal gi di ko màggal muy Sëñ Tuubaa, jëppewul bis bi ijtihaad comme yow noonu nga ko waxe. Déedéet, màggal sëriñ bi dafa wax ni ci Yàlla la jóge, Yàlla moo santaane màggalu Tuubaa ñu di ko màggal. Waaw, lii ma lay wax ci yoonu murit, lu ma la ca wax, demal nga jàngi ba Égypte, nga jóge fa nga dem Arabie Saoudi, amal tampon Muslim ak Bukhari, mu ñu koy wax doctorat ak loo mën a def rek. Waaye boo dikkee fii ma wax la ca yoonu murit loo dul dindi, ma wax la lu dul deñ. Man Cheikh Ndiaye dëgg, bu dee ay addis ak yooyu moom xawma ca dara, la ca borom xam-xam ahlu sunna rek laa. Waaye lu jëm ci yoonu murit na muy doxee ak foo mën a jaar ba mën a dem, dikkal ma wax la loo dul dindi, lu leer. Waaw, kon ci mbirum màggal, pas-pasu màggal, na leer ci sa bopp ni nekkul ni màggal ak ijtihaad la, yow loolu nga ko jàppe. Léegi imam Ismaila Njaay, ab taalube yu bokk ci ahlu sunna ku ñuy wax Cheikh Njaay dëgg, maa lay waxal di la leeralal ni màggal ci jëmmi boppam li tax Sëriñ Tuubaa fent ko, nee na màggal ci Yàlla la jóge, Yàlla moo ko jox ndigal mu santaane màggal. Waaw, te boo xoolee bis bi muy màggal, sëriñ bi dafa wax ni maanaam garaatu Xaadimu Rasuul bi nga xam ni moo ko jagoo, nga xam ni Yàlla moo ko ko takkal, bis boobu moom lay màggal. Bis boobu moom lay màggal, bis bi ko Yàlla tabbee def ko Xaadimu Rasuul, nga xam ne moom rek moo ko jagoo, amul kenn ko jagoo, muy kii aji liggéeyal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu lay màggal. Te bis boobu seex bi dafa wax ni Yàlla dafa yebal Jibrilu alayhi salaam, ñëw ni ko xamal ni ko yow bis ni ki tey tabb nañ la garaat bu rëy bii, amul kenn ku ko jagoo ku dul yow, yaay aji liggéeyal sang ba ca Makka. Waaye nag ni ko bis bi nag nga xam ni moom nga war a dem ngir mott lu ji liggéey ba, waa Badar ñëw nañu ànd ak yow di la sécurité, bu ragal. Te boobu waa ahlu Badar yépp ñëw nañu, malaaka yaak yenente bi yépp mu nekkoon seen jiit, ñu topp ci ginnaawam di ko sécurité. Bis boobu yi moom la sëriñ bi digle ni saa bu dikkaatee waxtu wu mu ñëwatee na ngeen ñëw, ndax Yàlla digal na ma ma di ko ci sante ci xéwal googu. Kon bu dikkatee li tàmbalee ba ci ginaar ba ci xar ba ci bëy, ngeen ñëw ngeen sant le ma ci cant gi nga xam moom la ma Yàlla digal ma di ko defal. Waaw, cant bu jógee ci Yàlla la wax, te lii may wax sama maam moo ko wax, koo xam ni ci seexi Sëriñ Tubaa la. Waaw, kon màggal Sëriñ Tubaa nee na ci Yàlla la jóge, moo ko jox ndigal su waxtu wa dellusee mu màggal ko ci garaat bam ko takkaloon ak ci xéwal yam ko defal. Loolu la lii dëggal loolu ba muy wax ci bis bi muy war a génn, mi ngi wax ni bis bi nga xamante ni si Yàlla takkal na ko garaatub Xaadim Rasool, muy aji liggéeyal yenente bi di war a dem ca liggéey ba, ñu tabb ko ci bis bi ko Yàlla tabbee nag jox ko garaat boobu. Yàlla nag dafa naaguloo Iblis, naaguloo Iblis, jox ko pouvoir, ni ko nag ki nga xamante ni nii tabb naa ko jox ko garaat bu rëy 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 rëy, nga xam ne mosuñu ko jox kenn, muy mooy ki nga xam mooy aji liggéey yenente bi. Waaye nag dinaa ko nattu ma xool fu sàqaafaam toll, ndax garaat bi xam naa ni yeyoo na ko. Waaye nag mu naaguloo Iblis ngir Iblis di ko xoqatal, ngir di ko tiital, ngir mu jàkkaarloog ay noonam. Loolu lay kilifa ngay wax. Mu ni sun boroom ca bis ba naaguloona Iblis ci tundu Jeewal, ngir yaakaar ne garaat biñ ma jox mérité wu ma ko, dinaa ragal ba yokkati. Waaye sun boroom xamal ko ni ko bul yokkat, bul tiit, sécurité nañu la, yaa ngi ànd ak asmaawu ahlil badrin, ñoom ñoo lay sécurité, bul jàq, bul tiit. Laata ngay àgg fa nga jëm lañ la booleeg ñoom, laata ngay àgg fa nga jëm. Moo tax mu ni nafaali xayrillaahu xabla fi ndarri bi ahlil badari sool kadari, nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru kulla asan li jarraxul makkaaru, allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimi sil madina. Waaw, kon loolu la wax ca bis ba. Yàlla xamal na ne ko yaa ngi ànd ak ahlu badar, Bul tiit, bul jàq. Waa Ndakaaru it pexe ya nga xam ni moom lañ lay kii yëpp ak lor jaag day këpp ci seen kaw, ndax Ndakaaru moom fa la soo newoon. Waaye nag coono ya nga cay daj, mbugal maag yëpp rek ak li yëpp dinañ musu am mbugal. Dégg nga, mu teg ca ni xàllama nii Yàlla xamal na ko la wax, xàllama nii rahmaanu fii safina bi anna nii xadimi sil madina, mooy kii aji liggéeyal sang ba ca Makka. Kon bis boobu loolu la ca aj ba dellusee, mu ne ah, bis bi ma Yàlla takkaloon garaatu xaadimi rasul, may liggéey ba gañe liggéey ba te eseguma, bis boobee la ma Yàlla jox ndigal ma di ko màggal. Waaye ñibbisi gi moom awma ci ndigal ma di ko màggal. Rakkam moo tax rakk ja daa ko màggal. Moo tax booba sax mën nañu jàpp ne ijtihaad la rakk jaa ko def. Waaye bis bii moom mu demoon, nee na Yàllaa ko ko digal mu di ko màggal ak mboolem ñi ko gëm ñu aju ca moom, dañ ko mu digal leen ñu di ko màggal, ñuy wàcce ay kaamil. Kon loolu na leer ci boppam. Incha Allah foofu laa yem ak moom ba beneen yoon, incha Allah mu ñëw leeralaat yeneen yi ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñoo ko dégloondoo nii. Xam naa ñu xaar deuxième partie bi, ndax silsila la ci Cheikh Ndiaye dëgg def, te moom lépp lu mu wax ci yoonu murit, li olof di wax naan bu yeboo nga tagg ko téere, te xam ne noonu la mbir mi demee, mi ngi noonu. Kon barakallahu fikum, jazakumullah xayran.